Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Coowal Assemblée nationale, ndax déclaration politique générale bi fa Ousmane Sonko war a amal. 24 heures yéenekaay moo ngi ñu ci xamal ni Bassirou jeexal na ko tàkk, ndax moom njiitu réew mi ci ab bataaxal la yëgalee waa pencum ndawi réew mi ne DPG bi vendredi 13 septembre bi ñu jëm lay am, ndax ngir dëppoo ak article 97 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Amadou Mame Diop ànd na ci dogal boobu ba noppi defaraat calendrier troisième session extraordinaire bi. Ba tax Réew mi quotidien ne lu soxal DPG bi, Bassirou Diomaye Faye rëq na loxoy député yi. Sonko 13 septembre kon lay jàkkaarloo ak ñoom. L'info ne ginnaaw xëccoo bi amoon ci DPG bi, Bassirou Diomaye Faye joxe na datam ba noppi sauvé elimaanu jëwrinam. Le Quotidien di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na Diomaye jeexal na débat bi amoon ci DPG bi, yóbbu na PM le 13 ci Assemblée nationale. Waaye lii Quotidien nee na dogalu njiitu réew mi day leeral itam ne narul tas Assemblée nationale, ndax su ko bëggoon a tas à partir du 12 mën na koo def. Waaye DPG bi nga xam ni le 13 la ko jàpp day wane ni kon naru koo tas. Thierno Alassane Sall ci La Tribune nee na dafa jotoon njiitu réew mi wane ni moom mooy doxal boppu réew mi, maanaam bato Sénégal am na ku koy dawal te moom la. Waaye nag Walf Quotidien nee na Diomaye zëbu tey xel la nekk di def jamono ji, ndax datu le 13 bi mu jàpp day weddi li Sonko waxoon ne député yi à partir du 12 septembre dinañu def li ñu leneen lu dul nekk député, wala député yi ci boppam la Diomaye bëgg a lëndëmal. Te it nag yéenekaay bi nee na bu DPG amee le 13 septembre, crédibilité PM daañu ko xoolaat. Ñu jàll ci L'Indépendant mi ñuy xamal ni murid yi démb naqarlu nañu taxawaayu Cheikh Oumar Diagne ci tarixa yi foofee ca Masaalikul Jinaan. Waaye nag moom Cheikh Oumar Diagne, Source A nee na tiitul raful, dafa gën a dëgëral taxawaayam, donte nag ñoo ngi koy waaj a plainte ak nag pétition bi nga xam ni confrères yi ñu ngi koy def ci moom. Waaye lii di direeku itam di ñëw neexul benn yoon ci séeréer seeg joolaa si, ndax le Dakar waa Quotidien moo ngi ñuy xamal ni mburu mi ci ñàkk la jëm, ndax pression fiscale bi ñu teg boulanger yi ak ñàkk jëfe engagement yi nga xam ni état bi moom moo ko jëloon ci ñoom boulanger yi. Amadou Gueye mi nga xam ni moom mooy njiital Fédération nationale des boulangers du Sénégal nee na fii ak benn weer crise dina am ci mburu mi. Waaye nag ku wax lii wax la ca des. Laas yéene kay ci match bi nga xam ni moo doxoon ci diggante Sénégal ak Burkina Faso ci la dikk, nul bi nga xam ni moom lañu ci am tax na yéenekaay bi ne waxtu dem laata waxtu bee jot ngir Alioune Cissé jot na. Moom Alioune Cissé mi sélectionneur national bu Lions yi, Record yéenekaay nee na nangu na ni mooy responsable nul bi nga xam ni am nañu ko. Tribune Sport ne nul bi ci boppam moo triste, ba tax Aliou Cissé yuuxu nañu ko. Ba tax nag Réew mi Sport quotidien ne Sénégal dalul, Sénégal bi ñu gis dalul xel benn yoon, ay choix yoo xam ne dañu ko tandu, système bu baaxul lañu ci gis. Source aané match nul bu soof sax moom moo amoon ci diggante Sénégal ak Burkina Faso. Yéenekaay bi ne gaynde Sénégal yi kay tiitalatuñu kenn jamono ji. Les Échos ne Aliou Cissé moom contrat wam ak public bi ñoom moom moo jeex tàkk, ndax yuuxaloo képp la ñu nekkee ak moom. Te moom Aliou Cissé, système de jeu baaxul, choix bi nga xam ne mi ngi koy def itam naka noonu, ay changement yu kenn mënul comprendre itam lay def. Gaynde yi sax seen xol neexul. Libération moom ci commissaire ba woon di Cheikhna Keita ci la daal di dikk, nga xam ne jamono ji ci ay jafe-jafe la nekk. Yéenekaay bi ne démb lañu ko teg loxo ci ndigalu parquet bi, gannaaw déglu yi ñu ko déglu ca Division des investigations criminelles. Moom njiital mouvement Force dooleel askan wi, cave la ñu ko yóbbu directement. Altine bii di ñëw lay am retour de parquet ngir nag ñu leeralal ko fi muy mujjee. Parquet bi nag information judiciaire pour diffusion de fausses nouvelles la bëgg a ubbi ba noppi nag daal di sàkku ngir ñu mandat de dépôt ko. Ñu jeexal ak L'Observateur mi ñuy xamal ni ca amoo tefes ñaari imam ñoo fa doon xeex ngir nag xëccoo li nga xam ni moo di jiite jullik àjjuma ji, ba tax préfet daal di sàkku ngir ñu tëj jumaa ji. Lañu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma dew leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.